Daan yi di am. Suñ demee ba tollu ci phase bi, moom mi ngi continuer di wax ne Ousmane Sonko moo koy bundu xataal, bëgg a tëj teleem. Man pour dakkal loolu rek, loolu moo taxoon ma teg affaire bi ci penc mi.
Loolu nga bëggoon dakkal.
Te waaw, te jàpp naa ne dootu ko mën a waxat parce que dakk na. Te itam noonu mu ko defee, maanaam boo xoolee ITV démb scandale am na fa, tey ji auditeurs yaa nga fa di gëstu. Donc kon loolu dalay am lu mu lay wan, mooy ñoom itam ba ñuy wax fiscalité dañoo amoon beneen problème buñ toog bu gën a garaaw affaire fiscalité. Booy xool ñeneen gars yi ci des mooy danaa leen bañ a tudd. Ñoom itam kenn ku ci nekk maanaam am nga leneen loo lu nekk sa gannaaw lu bokkut ak fiscalité, parce que fiscalité ñoom danañ ci da leen a fekk ak seeni problème. Léegi nag comme lii état la, ñu bëgg a dindi li privé ak lépp boole ko rek samp ko état bi. Voilà, noonu la demee. Léegi nag affaire Maïmouna moom, c'est vrai, dem na tribunal bërki démb, daan nañ ko. Daan nañ ko, du woon nag dafa jënd télé bi, parce que licence télévision kenn du ko jaay, parce que c'est appartient de état Sénégal, état moom licence bi.
Licence.
Waaw, nekk lu ñuy jaay.
Lan la jënd?
Li mu jënd mooy dafa waxoon ak yi nit ne leen dama leen di jox 150 millions.
Waaw.
Ngeen jox ma maanaam télé bi, yéen a may jox fréquence bi, jox ma satellite, jox ma lépp. Maanaam micro, caméra. Su ko defee man ma jël, ma jox leen 150 millions. Nga xam ne moom laay participer daal ci bokk mel na lu bokk ci télé bi.
Waaw.
Léegi ngeen jox ma télé bi may liggéey chaque année, ñu def 60, ngeen am 40%, ma am 60%. Ñu d'accord. Bi ñu d'accordee, moom mu ñëw jël télé bi départ. Bi mu demee maanaam au début dafa joxe 50 millions ci 150 millions.
50 millions.
Daal ñu jox ko matériel bi. Jàpp ne dina mottali, mu jël. Bi mu jëlee 50 millions la ci joxewaat, muy 10 millions. Léegi nag dese 90 millions yoo xam ne ba léegi joxewu ko, te moom mi ngi exploité télé bi.
Waaw.
90 millions yooyu dafa ñetti dossiers yu bokkul la, dafa bokk ci benn dossier bi ñu ko daane. Mooy daf ko war a joxe. Te bu ko 90 millions.
Dafa war a joxe 90 millions.
Te su ko joxewul fii ak décision juge bi di génn, bu juge bi motivé décision bi mu jël.
Waaw.
Télé bi moom dañ koy jël parce que loolu la yoon santaane.
Dañ koy.
Ki ko
Wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi nuyu di leen siyaara, dina ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen, di rafetlu saa su ne ànd bi xam ngeen koy ànd. Yéen gis nga vidéo boobu muy coow li bëri na lool, muy diggante Maïmouna Ndour Faye ak Cheikh Bara Ndiaye, muy nekk coow lu bëri lool. Mu seen diggante dox ci muy Cheikh Bara Ndiaye mu doon wax ci wàllum télé boobu noonu ci 7TV. Maïmouna Ndour Faye nag, li Cheikh Bara Ndiaye wax nag am na loo xamante ni lu ci bëri am na, ndax parce que moom Maïmouna Ndour Faye loolu ñu mu ko awee. Léegi Maïmouna Ndour Faye nag attaqué na ko ba di ko ba dépassé na ko ba saaga na ko, yu ne moo koy wax. Daf na ay kii yam mooy dem bañ ko invité 7TV, wax na ay wax yu ñaaw jëmale ko ci Cheikh Bara Ndiaye, waaye ay kii yu ñaaw yoo xamante ni sax man rus naa ko teg fii sax di leen ko kii. Muy Maïmouna Ndour Faye nag moom ci nan bàyyi xel ne ci nguuru Macky Sall la faroon, xëy na dafa nekkoon koo xamante ni fësutoon, waaye Maïmouna Ndour Faye kon xam na ne moom Macky Sall ñoo bokkoon benn combat. Moom nag wax na ne dafa am ay kii yu muy jëfandikoo yoo xamante ni bu Ousmane Sonko tëjoon tereem naa Ousmane Sonko bu tëjoon sama tere du ma tee wax ak Ousmane Sonko lijjanti wala Ousmane Sonko bokkut ak Macky Sall mi nga xamante ni day jàpp nit ñi di tëj, ku def mu tëj la ak ku def ñun li nekk mooy liggéey. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, li ñuy def mooy liggéey. Ñun amuñu temps pour ay tëjee ak ay kii, mais réew mi dafa am yoon. Koo xamante ni def nga dul yoon, yoon moo lay jàpp. Mais Ousmane Sonko moom li muy def mooy liggéey. Poste bi nga xam ne moom lañ ko jox moom liggéey. Bassirou Diomaye Faye fal bi nga xam ne moom lañ ko fal moom mu kii ci, mais pas di ay tëjeeg yooyu, non non. Cheikh Bara Ndiaye nag moom dafa nekk nit koo xam ne dañ ko xamee ci dëggu ak wax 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 dëgg. Koo ko xamee moom nga xamee, ndax moom wax na ne nguuru Macky Sall bu mu fi nekkee ñu bëri da nga ko proposé di ko proposé ko, di ko woo, di ko kii naan ko bàyyil Pastef ñu joxal kii, ñu joxal lii ak lii. Mais moom bu nekkoon koo xam ne amul ngor day loolu ñu koy def da ko ci fekk, loolu ñu koy wax day fekk ci wax jooju. Kon moom dafa am ngor, bokkut ak Maïmouna Ndour Faye mi nga xamante ni nag moom Macky Sall la àndal ci ab combat boo xamante ni moom la xeex. Ba mu demee ba gisuñu intérêt ci réew mi nag, mooy ñu leen classé rek, dañoo dem ba gisatuñu seen intérêt réew mi, ñëw di yàq ak naan ay kii ak lii. Coow li bëri na lool. Li ko waral nag mooy Cheikh Bara Ndiaye moom day moom dafa nekk nit koo xam dafa dëgg. Moom li tax mu neex moom mooy dafa nekk nit koo xamante ni moom du fi nekk naan ay lii ak lii, lépp lay wax. Maanaam du fi nekk naan ay day làq-làqal.
Dafi ne day nekk nit koo xamante ni moom daal dëgg lañ ko xamee. Lii dëgg la ak lu dëgg moom kii moom comme di gars yi dañuy wax ne di sóoraal noonu, ndax Macky Sall tëj na ko fii ci dëgg moo tax mu tëj ko, ndax moom ku ne xam ne yàgg naa toog di xeex ba réew mi nekkee fii di réew mi nekkee ci fitna, kenn ñëmut a génn di wax, moom daan na génn di wax li nga xam ne moom la gëm. Réew mi ba mu nekkee ci fitna am na ñoo xam ne ñoo génn di wax dara ci Ousmane Sonko. Loolu nag ak ñàkk a gëm Yàlla la. Boo gëmee ne Yàlla dong moo fi nekk, doo fi nekk sax di sóoraale kenn, Yàlla rek a fi nekk. Moom may nu kii nu koy wax de Maïmouna Ndour Faye li mu wax na ay kàddu, mooy démb bañ ko invité set ba mu 7TV, wax na ay kàddu, wax na ne Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko bu liyoon bu loolu mu wax na Ousmane Sonko bu tëjoon ab teleem xaw ma du ko tee wax ak yu demee noonu. Moom loolu bu ko waxoon ci jamono Macky Sall, bu nekkoon Maïmouna Ndour Faye par exemple moom ci Pastef la nekk, yor télé boobu di 7TV, wax wax jooju dañ koy jàpp. Waxuma sax bala ma wax wax jooju sax dañ koy tëj, waaye la ma mu wax wax jooju mu wax naan ay Ousmane Sonko du ma tee wax affaire yooyu, loolu du moom ay sawar laa ko jàppee. Moom télé boobu dafa invité ay kii di wax ay bu yàgg di mooy Cheikh Yérim Seck invité nañ ko fa muy wax naan ay amul kenn kuy bokk Pastef yooyu noonu. Moom télé boobu sax moom da koy invité ba fi Macky Sall nekkee ba nii sax moom télé boobu da koy def ngir xeex waa Pastef. Moom télé boobu moom Maïmouna Ndour Faye ñu bàyyi ko xel. Kon ñoo leen di jaajëfal baax, di leen jox beneen daje. Asalaamaaleykum.